Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégte bànneex la ñuy àndal saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doo rek booloo bu dëgër sax ak diggante bu tax a tax la ñu gis ci premier ministre bi ak ki nga xamante ne rek moom mooy avocat franco espagnol bi di Juan Branco. Ginnaaw bu mu yëkkatee kàddu yu njëkk, moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di jaajëfal bu baax avocat bi ci jàppale bi nga xamante ne rek mu ngi ko koy jàppale. Mu nekk nag rencontre boo xamante ne rek daal dinay maye nag ab opportunité ci leader parti bi di Pastef les Patriotes, mu daal di dëggalaat rek li nga xamante ne rek moom mooy digganteem ak kii di Juan Branco mi nga xamante ne rek léppam la. Moom premier ministre bi nag daal dinay jot a dalal nag ki nga xamante ne rek moom mooy avocat franco espagnol bi di Juan Branco ci jàppale bi nga xamante ne daal dina koy jàppale ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek amoon na ko ak wàllum yoon, te kenn yóbbu ko woon lu dul nguuru ko Macky Sall. Ci rencontre bu nu mel nag, daal dinay am opportunité ngir dëggalaat rek li nga xamante ne rek moom mooy digganteem ak kii di Juan Branco, ginnaaw ba mu gisee ne rek mi ngi engagé wu nag ci ay dossier am te musul daw, musul tay, musul cee sonn. Ci message boo xamante ne rek daal dina koy yëkkati, moom ilimaanu jëwrin bu njëkk bi ma ngay feddali kóllëreem ak engagement bi nga xamante ne rek kii di Juan Branco daal dina koy am ci boobule ci moomulee, rawatina nag ci projet bi. Mu daal di xam ne rek kii di Juan Branco nekk na ni koo xamante ne rek yenn yi nag saful ko, waaye nag dëgg rek moom moo ko daal di ñor, waral rek mu koy jaajëfal bu baax, ndax moom avocat bi nag dafa daal di dugg rek ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel victime yi, mu ànd ci ak détermination. Waaye nag gis na nag état bu njëkk ba ni mu doon doxalee ak askanu Sénégal, rawatina nag njaboot yi nga xamante ne rek ñoom la ci seen mbokk faatu wala ñu jëlee ci gaañu gaañu rëy nag. Bés dina ñëw rek ñi ko laale dinañ ko layoo. Ci face à face bu historique boo xamante ne rek amoon na niki démb ci samedi ji, yema ko 8 fan ci weeru juin ci atum 2024, daal dinay wane seen rencontre bu njëkk ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Juan Branco. Moom tamit nag ma ngay wéy rek di ko jaajëfal bu baax ci teewaayam ak jàppale bi nga xamante ne rek mi ngi ko koy jàppale. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.